Alioune Sall di rakk ci président Macky Sall mi fi nekkoon njiitum réew. Moom Alioune nag defar na Géejawaay, dëbb na ko ba mokk, def na porte à porte, wax ak ñoom, convaincre leen. Xamul nag urne après bu ñu fa jógee lu ñuy def, ndax wóoluwul Sonko bu fa ñëwee, ndax Sonko daa amoon ay wax yu rëy. Loolu yi la ñuy wax, ñu dem dellu si waat.
Mais xam nga loolu yëpp dafa am lu ko ëpp doole, mooy jouru élection bi.
Boobu nga mënta, boobu nga maîtriser wul.
Boobu laa maîtriser wul. Tant que maîtriser wu ma loolu nag, maa ngi continuer di wax ak nit ñi guddi ak bëccëg, parce que doute moo am foofu. Parce que doomu aadama bu fekkee dafa dem ba ci isoloir bi, moom kenn ak Yàlla ñu voté. Loolu lenn rek nga mën a def mooy waslu ci àq.
Te Sonko ñëwagu fa te xamagoo lu mu fay wax.
Waaw, loolu yëpp a ngi ci. Te mu génne ay mbir yoo xamante ni xam nga waaj nag dafa xaw a doy waar.
Mais te doo mënoo ko ci jiitu.
Génne lu
Te moom xanaa bu amee stratégie tam, yow am nga stratégie.
Man loolu du suma jikko, man wax yu rëy du suma jikko, mënuma ko. Ah, donc gars yi daal ragal nañ mu wax fa ay ngan di wax yooyu, mais bon, ñu ngi koy xaar ñu ñëw.
Non, c'est-à-dire, mais man ni ngay expliquer loolu, man noonu ngeen ko tiitee kon.
Waa gars yi de tiit nañ ko, dafa jar a tiit nag. Ah, Sonko dafa mën a wax wax ju rëy. Wax nga ko léegi, ay 1000 milliards ci benn compte ak genre yooyu. Xam nga loolu dafa mën a déstabiliser ay nit. Laaj ko ñoom Djibril Fall, ñoom Thierno Alassane Sall, ba ñu ànd ak ñoom élection, à 48 heures de l'élection mu boole leen ak askan wi, jaxase leen. Il faut lui reconnaître que nag cette capacité de nuisance boobu moom am na ko moom. Xëy na mën na nekk atout ci un homme politique, mais nag à terme aussi da ngay perdre yow sa bopp sa crédibilité.
Mi ngi noonu, Alioune Sall la démb moo nekkoon ganu ko Papa Ndiaye, Papa Ngagne Ndiaye. Assane moom daal jàpp na ni maîtriser na affaire ba keroog ñuy dugg ci urne yi di voter. La fay am nag nee na xamul, nit ki mën naa def lu ko neex, muy wuuteeg muy nuroo xaw la waa joxoon ci Saalum ni bu ngeen duggee ci urne yi bu leen ma war, ndax nee na Sonko la xamul bu ñëwee yan wax la fay wax, ndax mën naa ñëw Géejawaay wax fa ay wax yu ëpp yu tax nit ñi ba ko.
Waaw, am na solo. Alioune Sall ni mu wax noonu dëgg la, ndax ñun ñëpp xam nañ ni bi mu yoree mairie bu Géejawaay, li mu liggéey Géejawaay ñëpp teg nañ seen bët. Liggéey na Géejawaay, defar na fa ay canalisation, defar na fa ay tëli karo. Ah.
Alaaj bàyyi ko.
Géejawaay laa dëkk di. Dañoo dina ko sooy bu mënu ma ko seetaan bu ñuy sosal.
Doo ko may mu sos tuuti.
Dañuy sosal.
Waaw, mais may ko mu sos tuuti rek. Pour mu jekku li mu wax, bàyyi ko mu sos tuuti rek.
Jekku lii bu ko jekku musiba la jekku.
Boo ko karee fu mu jëm, parce que lii la bëgg a wax.
Lii bu jekkoo lii musiba la jekku. Parce que lii dama fàtte ni sunu tëli ba moo ngay taa.
Wax dëgg de, wax dëgg de. Ah, mooy boo jógee kii tribunal dugg biir Géejawaay. Waaw, foofu de moom daa dagg sax boole ci. Assane ñëwal kon léegi jëlal beneen mbedd.
Jaara beneen mbedd.
Beneen mbedd léegi kii bi côté jumaa ji nii, jumaa ji nekk ci BRT bi, ñaari jumaa fa nekk, ñaar moo leen defaral jenn ji, benn jumaa fa nekk mu def beneen jumaa.
Voilà, demal ci jumaa yi, waaw.
Voilà, kon defar gu rëy googu nga xam ne defar na ko Géejawaay ba waa Géejawaay jox ko bopp. Kooku liggéey bu rëy boobu mu fa liggéey, ñëpp nii campagne na, wax naa naag ñëpp, gis naa ko muy waxtaan ak borom sareet yi, gis naa ko muy waxtaan ak maire yi, gis naa ko muy porte à porte, waxtaan ak ñëpp, dëbb na ko ba mu mokk. Mu jël ko def ko ci poosam. Léegi nag Sonko mën na faa ñëw dugal loxoom ci poosam. Xamal leen kii defar lii de mënoon naa defar lu ko ëpp. Ndax lii mu leen defal nii de mutu sax 1% ci li mu leen waroon a defal.
Ndax nguur jox na ko lu mën a defar ñetti lii.
Waaw, mën na ko joxoon na ko lu nii de, saytu nañ ba fekk nañ nangam ci seen tur, jël na fa nangam ak nangam ak nangam, ci seen tur def na fa nangam ak nangam ak nangam.
Ah, loolu de baaxut.
Ah, filaawo yi nga xamante ni gaa yaa ngi bañ ko tudd, ku ko tudd kenn kenn woo la téléphone naan la dana la yóbbu si yoon boo tuddee sama tur. Filaawo yi bu ñëwee mën na saa dugg.
Wax nga dëgg de.
Filaawo yi nga xam ne Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly sa la am.
Cheikh Abdou Bara.
Mbacke Bara Dolly.
Am na ci filaawo.
Am na si filaawo yi Géejawaay, moom la wax naan Sonko nangu na ko.
Filaawo yi lay wax wala mbuur ba?
Filaawo yi géej gii na wax Géejawaay ne tane na impôt ko jox, loolu la Sonko ne nañ ko arrêté ndey bañ xool ba xam. Loolu bu Sonko ñëwee mën naa wax la sa nekk.
Ak ka ko joxe.
Waaw, xamal waa Géejawaay ni leen seen fii nii nangam nangam. Su boobaa waa Géejawaay dañu la illa ñun ndekete nangam nangam, kii nag lañ war a àndal, kii moo ñuy wax dëgg. Loolu day yàq lam fa defoon.
Kon Sonko te mu fa bañ a dugg rek.
Moo gën de, ñu ngi wax daal na fa Abbas dem.
Waaw, na Abbas moom du wax yooyu.
Waaw, Abbas foo xuma ba xam Géejawaay bokk na si li mu war a demam déet. Géejawaay bokk na si Dakar.
Ah, yaa doon lim dem fi nekk ci banlieue bi.
Yow bi xam
démb yaa doon wax démb.
Tey nga bëgg a ñëw lépp réer ngay laaj.
Démb yaa nga xamoon fi territoire bi.
Yaa xamal tey nga bëgg a ñëw di.
Da ngaa fàtte démb.
Non, démb la maa xamoon, tey xam ma. Géejawaay.
Géejawaay bokk ci territoire Abbas.
Voilà, léegi kon daal Ousmane Sonko nañu fexe ba bu mu fa dem. Na wut ñu fa dem.
Bu fa demee ñu xam discours yi ñu fay def daal. Waaw, Ousmane daal Dakar na waa Dakar gépp taxaw fexe daal mu bañ a ñëw ay Yoof ak yooyu yëpp. Na bañ a dem foofu daal, ndax fu mu si dem mën na leen a yàqal.
D'accord, mais Aliou Sall yor na mairie ba bàyyi, nekk rakku njiitu réew ma fi woon, mën a taxaw tey ni gars yi ñemewuñ Ousmane Sonko, maanaam loolu du kii ci moom, amul lu muy def après ci moom.
Déedéet, du def dara.
Politiquement nga taxaw ne diw moom ñemewuñ ko nag.
Non, dañu xam ne nitu dëgg la rek. Dëgg la rek. Ah, koo xamante ni am na fitu ñëw, boo defee dara, am na fitu taxaw si biir nit ñi ni kii def na lii, wala mun leen kii jubut, wala mun ki nanga xam nga
Loolu la gars yi naan homme d'état, loolu la ñu naan homme d'état du ko
Xam nga ñun fi mu nekk nii tey ji man mënoon na maa gis exemple dara, ma xam ne lii du yoon, mais am naa ker say wax ko. Moom nag même Sonko, bu fekkee da nga ko def dara yaag moom, mën naa am kersa wax ko, bañ koo wax, mën na ko bañ a wax. Mais bu fekkee da ngaa def réew mi, day taxaw ni leen kii di def na lii réew mi, yéen ñii di kii def na leen lii, te lii nag duñ ko seetaan, nangam nangam. Looloo tax mu wax la loolu. Fi mu nekk nii kenn ku nekk ngay calcul lan la war a wax, baa du ma tudd bu ñëwee, baa dugg sama xaalis, baa du dugg si sama terrain bee, baa du ma waxal lii, baa gisut la ma defoon fii, baa Auchan yi fi ma leen luyee woon, baa la ma fa amee gisu ko. Yooyu yëpp day am.
Yow yaa ngi joxoñ de.
Ah déet.
Yow Alioune ngay defaral wala?
Non, grave, da ngaa war a jox hélas.
Ah, daa am ku lu yaay Auchan.
Ah déet, joxe hélas.
Ah déedéet, war de Aliou Sall. Ndiogu.
Waaw.
Aliou Sall de wax na moom li ne ci moom, am na ñu koy nëbb nag, waaye moom wax na ko ca kaw muy Sonko nag, gaa yi neexul ba neex, mais ñemewuñ ko. Moom nag defar na Géejawaay ba mu baax. Dugg na ci kër yi, wax ak maire yi ba defar seen xel yi, mais day ragal waa ji ñëw fa nag, wax fa façon waxam yu ëpp yooyu noonu ba yàqal ko.
Waaw, xam nga boo seetee Aliou Sall ni muy politiquer ak seen coalition Jàmm ak Njariñ, wax naa la ne la politique bu dangereux lañu yor. Waaw.
Waaw, ay nit jàmm lañ leen di wooyee de, moom nee na yooyu.
Waaw, Ni ñuy politiquer, politique bu garaaw la ñuy politiquer. Maanaam mën nañ laa saaga sax te doo yëg ni saaga nañ la. Waaw, parce que lii mu wax nii mooy li ñoom Barthélemy di wax.
Ci beneen facette.
ñoom Bougane di ko wax. Nit ñi di leen jéppi. Parce que façon waxu arrogance bi ñuy wax, li ñuy wax. Mais Aliou Sall, gis nga forme bi mu ko waxee. Mën naa ñëw wax fi wax yu rëy, wax yu rëy yooyu. Maanaam daan ne dafa mën wax ju rëy. Comprendre?
Si.
Ba noppi nag leel gaa yi ne gaa yi ñemewuñ ko. Léegi da lay pikiir ba noppi ëf ko. Maanaam Préparé na boppam.
Sagar.
Day mat di ëf.
Ba bu Ousmane Sonko ñëwee wax, mu ne gis nga li ma doon wax ak nii.
Day wax lu ëpp rek lay wax.
Lu rëy rek lay wax. Ba noppi nag joxe exemple wu 1000 milliards yi di setalaale magam fa mu génn démb. Comprendre? Loolu mooy li nga xam ne moom xam nga wax du rëy. Wax dañ koy méngale wax ji ak jëf ji. Parce que Ousmane Sonko lim ñuy wax mënul rëy ci ñun. Xam nga lu tax? Mënta rëy ci ñun parce que mënta rëy tamit ci képp koo xam ni xam nga yëf yi li gaa yi def. Maanaam parce que lu mu wax rek dafa am lu des. Maanaam dafay sànni rek di kii. Loolu nag dafa am ci ñu muy rëy ak ci ñu mu dul rëy. Ñoom ñi jëf-jëf jooju nga xamante ni moom lañ jëf. Muy jëf ju rëy. Ba noppi nag ku ko wax ñu ne wax nga lu rëy. Waa ki ko jëf nag.
Wax nga dëgg de, ki ko jëf.
Ki jëf li Ousmane Sonko di wax.
Waaw, kookoo gën a Kookoo gën a garaaw.
jëf-jëf ju rëy. Gën a garaaw. Kii da koo wax.
Mais dañ naan ku koy wax doo homme d'état. Kii jëf-jëf ju rëy.
Ñoom liñ Ñoom liñ jàppee homme d'état ak li Ousmane Sonko jàppee homme d'état du benn.
moom homme d'état la.
Xam nga moo tax bokkuñu ci ay kii yi ñuy jaar.
Homme d'état mën ngaa jëf.
Liñ jàppee homme d'état mooy sàngal ma ma sàngal. Ñoom loolu lañ jàppee homme d'état.
Baal ma sàcc nga noppi.
Waaw.
Mooy homme d'état.
Boo gisee ñaan la diw yow secret yu bari demaale na ko du mus ta nettali. Et puis da ngay dem sax ba gis koo xamante ni kii looloo tax daraam doxut naan nit day doon homme d'état nag. Te yow dugal nañ la ci guuta homme d'état nga nekk fa naan homme d'état.
Maanaam yow bul fekkee ne Ousmane Sonko mi ngi ñëw wax la li xew. Yaa ngi dégg? Nga war a yor yat rëbb ki la teg lii nga nekk. Nga naan ah moom nag da homme d'état.
Day wax rek.
Dugal nañ la ci kàddu ay homme d'état ak affaire yooyu. Homme d'état du dara lu dul sàngal ma ma sàngal la. Nañ sàngalante. Ñun ñi ñëpp ay tojemaan lañ, waaye bu kenn yoole. Waaw.
Ndax lii nguur gi di lijjanti.
Maanaam tey bu ñu àndoon ñun ñi ñu nekk groupe bu woyu. Comprendre nga? Même buñ la jàppee booy bul yoole.
Waaw.
Bu kenn yoole.
Waaw. Waaye li ma def noppi ci.
Comprendre nga? Doonal nandite. Comprendre nga? Am na yoo xamante ne bii xoolal bul yoole. Loolu la, loolu mooy am d'état, bul yoole, bu kenn yoole.
Mooy homme d'état.
Waaw. Du leneen lan mooy am d'état? Amut di. Am d'état amut.
Ni nga ko tekkee woyof na de Alaaji.
Mais loolu la, du leneen, jarul nga réer.
Maanaam mën nañ def waaye bu kenn wax.
Waaw, bu kenn wax.
Ok.
Kenn du wax. Yaa ngi dégg? Naan la secret la, secret d'état.
Waaw, secret d'état dañ koy wax.
Yow nit ñi dénk la réew mi, nga wax ak ñoom wax ju leer bi ngay ñëw nekk ci biir nag naan ay secret.
D'état.
Yow kañ mbir yi da nga ko war a ne bëcc ci mbedd mi. Ousmane Sonko ñëw taxaw génne chiffres yi, ñu ne waru ko woon a génne, waxuñ ni amut de, waaye waru ko woon a génne parce que lii kenn dootuñu wóolooti, lii dafa waroon a nekk mbir moo xam ne póotum biir néeg la. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy seen problème. Donc Ousmane Sonko fu mu dem li mu fay wax lu nit ñi di teg seen bët la, gis ko la. Yaa ngi dégg? Wan la loo xam ni tàmbali woon nañ ko te kiiwuñ ko. Barki Dembo Njaay fa mu demoon, lu tax sànce ba arrêté mooy université bañ doon def ba def R plus 1 ya 1 milliard 600 millions. Waaw, loolu buñ mënee wax ne lii rëy na wax ci, waaye ñi ko jëf nag dem ba nga xamante ni bi kooko ci jëm boppam ñëw na ne ko waaw kii bi nag xaw nañ cee xaabaabal, nangu na.
Waaw.
Donc il faut que ñu xam ni mbir yi jëf yi fi jaar moo rëy. Loolu la nit mënta imaginer. Comprendre te loolu nag faaw mu am ku koy wax. Bu dee loolu mooy wax ju rëy, sénégalais yi bëgg nañ di xam yëf yi ni ñu ko yoree. Loolu sénégalais yi dañ koo bëgg di xam. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ne mooy bi Aliou Sall nag dafa waroon a wax rek daal di nangu dogal continuer. Xam na ni waa ji sunu borom am na lu mu ko may parce que Yàlla jox na ko woon lépp, magam nekk président, mu am doole am lépp. Ousmane Sonko jël Ahmed Aïdara fal ko ca mairie ba, dégagé ko fa. Te duggum Géejawaay moo waral loolu.
Waaw waaw waaw. Waaw, moom bu Sonko duggee la wàcc la wàcc.
Waaw, dafa waroon a yam ci rek waa ji ñaanuma Yàlla mu duggaat Géejawaay, ndax bu fi duggee dafa am lu ko Yàlla may.
Pourtant nag Alaaji code boobu la door Sonko nag, Sonko moo war a dee nekk nante.
Te loolu ban code Sonko dana jaar Géejawaay ruubal leen
Ëpp naa def.
Non non, code boobu la ko door Alaaji, parce que nag bu dee dafaa jaar Ahmed Aïdara fil ko mu wàcc.
nga naan ban code? Déedéet.
Nga bàyyi mu sedd.
Waaw,
Vraiment nag bu waxee lii Sonko dafa war a nekk nag Alaaji na dégg lim ko wax.
non non, Sonko fi mu toll nii ma wax la leen mbir mi doonatul Sonko ñëw wala mu bañ a ñëw.
Da ko war a message ni ko nekkal nante.
Xam nga bu dee moom dafa jàpp ne
Bu ñëwut dina baax.
waaw, gis nga sénégalais, ma wax la leen, yow mii Assane, boo génnoon fii ci bitti mu wóor na ni doo woteel Aliou Sall, boo dajeeg moom ci mbedd mi bu waxee ak yow di nga ko déglu te doo ko wax ñàkk kersa.
Waaw.
Loolu mooy sénégalais. Yaa ngi dégg? Waaye boo demee ba ca mbañ gàcce ba di nga def yow li nga xamante ni bii moo ne ci sa kër, loolu kenn du la ko influencé. Loolu mooy li mu xam. Moom xam na ni ni muy waxee ak nit ñi, nit ñi duñ ko ñàkkee kersa quoi. Parce que man tey bu fekkoon ni ñëw na ba ci man it du ma ko ñàkkee kersa. Danaa ko déglu mu wax, danaa ko kii félicité ko, ñaanal la.
Bu la convaincre nga woteel ko.
Du ko nu may convaincre fu muy jaar, fu muy jaar ba
Alioune Sall ah.
Kan?
convaincre.
Alioune Sall convaincre.
Aliou Sall mën na laa convaincre de. Léegi tali boobu ngay wax bu ñu xëyoon xëy ñu ne léegi dinañ ko defar.
Waaw, man ba tax ab teleeg yoon déedéet du loolu convaincre na la may convaincre na la may ko non, xanaa ma convaincre ko moom mu bàyyi.
Alaaji fa nga dëkk nag.
Waaw, xamal ko ne ko daal wax dëgg fa Yàlla saay nañ góorgóorlu rek, waaye fi mu toll nii moom teg leen lengay rek te bàyyi ñii ñu doxal quoi, ñu xool.
Waaye mun laa convaincre.
Parce que def ngeen fii depuis 1960 ba nëga ni même rythme bi la yéen a doxal. Léegi nag am na ñu ñëw ngir Yàlla doon leen sportif rek, bàyyi leen ñu doxal quoi, nañ leen jox majorité ñu doxal, ñu xool quoi, ñu changer leneen. Waaw, parce que mënuñu wax ne ba ñuy départ prix dëkk yu bari ñun ñoo leen rawoon, tey dëkk yooyu yëpp dañ leen di wax naan seenuñu seen pënd.
Comprendre nga? Y a problème. Problème am na. Donc nag
Bu yëkkatee moo Sonko, gars yi ñi wuñ ko, luñ ko war a ragale?
Non, Sonko moom, ma wax la leen, ñii ñëpp amut kenn koo xam ni ñeme nga ko ci. Wax dëgg fa Yàlla, du question ñeme quoi, du question ñeme ak ragal sax quoi.
Mais moo ko wax, xam nga.
Mais waa, xam nga, ñeme ak ragal, maanaam ñoom xam nañ ni, ñoom xam nga, ñoom ñëpp xam nañ ni Sonko am na lu ko sunu borom may. Leen na ci ne nag nga nangu ko ak nga bañ koo nangu, parce que nekkul ni ay ragal ak ay kiiw ak affaire yooyu quoi. Mais wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi bëgg nañ ko mbëggeel goo xamante ni gi mënuñu ko sax expliquer. Comprendre nga? Loolu nag li tax jekki-jekki rek affaire yi nit ñi connecté nii, li du hasard quoi. Dafa am yoo xam ne mbiru sunu borom, man dama jàpp ne Yàlla moo bëgg génne Sénégal ci situation yii mu ne. Parce que tamit nit ñi dañoo sonn quoi. Te tamit Sénégal nag dëkk la boo xam ne bi nag fu ñu tourné, loolu nag day fay son yi lu koo wax mu ne la Yàlla baax na. Sénégal mooy dëkk boo xamante ni ah, Yàlla baax na, dina baax de. Sénégal noonu lañ mës a fonctionner. Yàlla baax na, non, dina baax de, saa yi jàppal rek. Dana baax. Mais loolu pour man, loolu moom la ñu sunu boroom nar a fay. Li ñu tara jara wax, parce que dañ lay wax ne la del muñ, wàkkirlu ci borom. Sénégalais bu la gën a kii, yaa gis koo xam ne kii yorut un franc, boo ko waxee mu ne la Yàlla baax na. Saa yi jàppal ci lii, Yàlla baax na de, xoolal teel mu dëgër de, dina baax. Xoolal loolu, am na ñoo xam ne dañuy wax naan bañ may nekkee booy ba dëgër ñi nga naan ma dina baax, kañ lay baax?
Waaw, dëgg la.
Dina baax, loolu c'est sénégalais quoi.
D'accord.
Pour man nag dina baax, dina baax, dina baax jooju dañ cee toll.
Dina baax.
Pour mu baax.
Dina baax, insha Allahu rabbi.